Assane Gueye, asalaamaaleykum El Hadj, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax, Georges Déthié Diop, di la ñaanal jàmm, muy sàkku lu ni mel ci yow, di ko ñaanal ñëpp ñu ànd jamono yeeg RFM. Xibaar yi ak mer personnel civil ba ca hôpital principal ab Ndakaaru. Ñoom la ñu bëgg ci direction bi mooy ñu daal di wàccu ak accord yi woon seen digg ak ñoom. Bokk na ca wàllu prime intéressement yi. Dàqunu xalaatab defab toggu ñaxtu tey jii sax ci suba, daan toogu toogaanu hôpital ba ci suba gi. Ànd Gësëm it fas yéene wéyal xeex bi, ndax dañoo gis ne nguur gi protocole d'accord bu woon seen digg ak ñoom da caa am lu des, moo waral seen i yëglu. Le 27 juillet nas nañu ab grève, naka noonu dox ci diwaanu Thiès. Ñoom waa Ànd Gësëm. Wàllu xibaar bokk na ci it politique geeg fitna gi nu ci nemmi ko, rawatina ñaari lang yi di Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Xeex way ca mujj ca Medina Baye, wala boog booy tolloog Medina Baye ci diwaanu Saloum démb, daan ci ànd ak Pape Mbaye Diaw. DIRPA mooy direction bi yore lépp luy relation publique bu armée nationale. Am na coppite ca bopp ba, colonel Moussa Coulibaly lanu ko dénk léegi, moom mi nu tàggate ci école militaire bu Saint-Cyr, am lijaasa ca sës si, wutu fa colonel Alexis Grégoire Vasse. Ci technique bi, Lamine Sow. Liggéeykat yu hôpital principal ña ca nekk civil ñoo fas yéene yëglu tey jii, jaare ko ci toogaanu ñaxtu ci hôpital ba. La nu bëgg ci kilifa yi boobee hôpital principal fii ci Ndakaaru mooy la nu diggee woon ne ay accord ñu daal di ko doxale. Bokk na ci luy gënal prime bi ci wàllu intéressement. Dañu ci ànd ci leeral sax Abdoulaye Thiaw, mooy secrétaire général bu syndicat yooyu liggéeykat civil hôpital principal. Ñu teewlu ko Jean Paul Ndour.
Tey ci talaata ji la ñuy commencé suñu plan d'action bu njëkk. Ñu koy tàmbalee benn toogaanu ñaxtu buntu hôpital, 8 heures ba 10 heures. Ci toogaanu ñaxtu boobu ñuy laaj direction hôpital mu respecté xaatim yi nga xamante ne xaatimoon na ko ak syndicat des travailleurs civils de l'hôpital principal daaw ci mois de septembre. Ci accord yooyu ñu signé, bokkoon na ci yokk prime d'intéressement bi. Prime d'intéressement bi, dañ gis ne ci hôpitaux wu Sénégal daanaka yépp ñu ngi koy fay à hauteur de 20 à 25% des recettes propres, alors que principal ñu ngi koy fay à hauteur de 7% des recettes. Ñu gis ne loolu yenuwul maanaa. Ci beneen fànn, am na ay personnel yoo xamante ne dañu requalifier seen contrat. Bi ñu requalifier contrat yi, hôpital war leen fay xaalis. Donc mais personnel yooyu noonu, depuis at laa wax, depuis at ñu ngi daw ci ginnaaw direction bi pour que ñu fay leen seen xaalis, direction bi fay leen. Ñu jàpp ne loolu c'est anormal. Avance tabaski yi aussi, ñu ngi dellu sewaat di wax direction hôpital nañu respecter la loi sur la bancarisation. Nit ki am na droit demander à ce que ñu virel ko xaalisam wala ñu fay ko ko par chèque. Choix yi ñin ni nañ ko respecter ngir Yàlla. Moo gën ngeen di def ay choix yoo xamante ne da ngeen di gën a enfoncer personnel bi.
Waa Ànd Gësëm it ci seen wàll, ñoom di ñaawlu ñu ne ñàkk wàccoo ak la ñu diggee woon ñoom état Sénégal seen digg ak ñoom. Ànd Gësëm, mbootaay ak syndicat Kër Docteur la, 27 ci weer wi fas nañu yéene amal ab dox ci diwaanu Thiès, grève na ko noonu. Ba tey it ñuy feddali seen ak njàppale seen naatangoo yi nu teg loxo, topp leen ci mbiri lakk gëwoon ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick ca Tivaouane. Njiital Ànd Gësëm, Mballo Dia Thiam ak Ibrahima Diamé.
Dañoo nekkoon ci ay négociation, ñun waa Ànd Gësëm, bu yàgg, mais li ci am solo mooy ci problème mu yokku payoor bi nga xam ni d'accord nañ ci gouvernement bi. Bañ ko defee ba léegi, dafa am ci application bi, maanaam ni ñu koy doxalee ci sooxee, ndaxte ñun dañoo demandé woon ñu jox indemnité de logement agence santé yëpp ak action sociale, ak indemnité de risque aussi ñu yokk ko. Bu ñu ko yokkee tamit, ñu def ko ci retraite bi. Bokkul nag yeneen indemnité yi nga xam ne ni ku ci nekk ci fa nga toll war nga ko mun am, maanaam ay itinérance ak yu mel noonu. Mais ñu seetlu daal, bi ñu appliqué accord yi ba léegi, ni ñu ko doon doxalee doxaluñ ko, parce que dafa mel dañoo boddi ñi nga xam dañ leen tuddee personnel administratif ak ñenn ñoo xam ne nañu ay préventionniste lañu, ak ñoo xam ne xëy na sax ay chauffeur lañu. Te pourtant communiqué bi ci boppam, maanaam protocole bi, leer na nañ. Te buñ koy waxtaanee aussi, musuñu waxtaanee ni ñii danañ am, ñii duñu am, musuñu ko waxtaanee. Te ñun préavis de grève bi ñu joxoon gouvernement bi tamit pour indemnité de logement, ñëpp la ñu waxoon ni ñoom lañ koy jox. Kon nag bu dee nag ñu ngi koy joxe ba pare jox ñi, joxuñu ñële, dafay mel ni ñun ñoo seppi ñenn, alors que seppuñu kenn. Ñoom xëy na technicien finance yi ñoom ñoo ko doxale noonu. Ba tax na nag ñu joxoñ baaraam direction de la solde. Ah, li ci des nag mooy danañu marche nationale Ànd Gësëm 28 ci weer juillet bi, maanaam alarbe bi di ñëw bi ci topp. Et loolu nag dañuy bëgg a taxawu rek suñu camarades yi nga xam ne jàpp nañ leen ci lakk bi amoon ci Tivaouane, taxawu aussi suñu camarade bi nga xam ni sano bi nekk Ourossogui, bi nga xam ni directeur bi dafa ko doon nogatu boobu ba léegi, ak ñi nga xam ni Talibou Dabo mënuñu fexe ba ñu régler seen problème.
Te li ci am solo aussi mooy waa Mbour Polymètre, il faut que ñu régler problème boobu. Duñu fàtte nag aussi Dantec yi nga xam ni fu mu nekk nii ñu ngi ci ay jafe-jafe, parce que dañoo war a toj Dantec te personnel yi waxaguñu leen fu nga xam ni fan lañu war a jëm ak lan lañu war a nekkee. Loolu daal jàmmee mooy.
Mu nekkoon waxtaan wi nga xamante ni Mballo Dia Thiam seqoon na ko ak kii di Ibrahima Diamé. Mballo Dia Thiam bu ànd gësëm ak nañ fas yéene yëgloo ndax ñu ne ñu yaatal lii di yokk gi ñeel payoor yi ba ci ñëpp ci waa kër docteur. Leneen ci xibaar RFM, ab tiis la, accident bu métti boo xamante ni mu ngi am diggante benn camion citerne ak woto particulier ci route nationale numéro 4, dig digalu Nioro Kër Ndaari Ndiaye. Bilan bi nag am na ca ku ñàkk bakkanam, mooy dawalkat woto bu ndaw bi, chauffeur bi. Néew ba sax ñu ngi ko yóbbu ci morgue bu hôpital ba ca Nioro. Xibaar ñu taataane ci suñu nattangoo ci diwaan ga, Pambay Diawo. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee politique ak fitna gi ci campagne électorale bi, rawatina diggante ñaari mbootaay yi di Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Ginnaaw bu nu amee fitna ci Ndakaaru, Saint-Louis, Kaolack moo ca mujj ci booy tolloog Medina Baye démb, jamono yu caravane coalition opposition bi ci njiital Ousmane Sonko daje fa ak délégation coordonnateur COJER. Leeral li Pape Mbaye Diaw.
Ay nit daal di am ay gaañu gaañu gannaaw ba nga xamante nii ne caravane Yewwi Askan Wi dafa taseek yenn ci militants yi coalition Benno Bokk Yaakaar. Caravane boobu nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko jiite woon nag, ñoom dañ doon dem fële nga xamante ni moo di ca xalifu Medina Baye bi. Ci lan taseek délégation bi nga xamante ni Bokar Diallo nekk coordonnateur u COJER, ñu investir ko ci liste Benno Bokk Yaakaar yi ak ay militants ci lan tase. Bin tasee nag, ci la coow li daal di commencé jip ba mujj si gi ab xeex daal di fay juddu. Ay arme blanche sax daal di nañ ko fay yëkkati ba am ñu bëri daal di ci am ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar nag ñoo ëpp ay nit ñoo xamante ni ñoo am ay gaañu gaañu. Ñi nga xamante ni ñoo blessé nag daal di nañ leen di yóbbu ci structure sanitaire yi. Ca loolu nag caravane Yewwi Askan Wi daal dinay mujj dem fële nga xamante ni moo di ca xalif bu Medina Baye. Bi mu noppee mu daal di wëyal caravane bi nga xamante ni nii amal na ko ci mbeddi Kaolack yépp. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape, jërëjëf. Pape Diop moom di njiital coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, mu nga woon Tambacounda. Gis-gisam ci Assemblée nationale mooy ñu fexe ba indiwaat lu mel ni Sénat. Bu ko defee ñaari pencey am ak wuutee gis-gis am njàng mi ne ko noonu ñeel luwaay laata ñu koy adopté. Ñu déglu Pape Diop di tête de liste bu coalition Bokk Gis-Gis Liggéey ak Moussa Oumar Gueye ci Tamba.
Dama proposé Sénégal ñu amaat Sénat parce que xam naa njariñ bi. Am nañu ay institutions yoo xam ni bu ñu leen boolee, muy le Haut Conseil des collectivités territoriales et la chambre qui est dirigée par monsieur Idrissa Seck, pour en faire une seule institution délibérative. Mais ma ni loolu Sénat boobu may proposé, ni mu meloon rek lay mel, parce que ñi nga xam ne dañ leen di élire ci collectivité locale yi la ñuy jóge, mais ñi ci des président moo leen di nommé. Waaye ñi muy nommé, au moins moitié bi mu nekk ñoo xam ni politique ñu nekk ay borom xam-xam, parce que gis nañu ay borom xam-xam ñu dem ba liggéey ba retraité, mais toujours am nañu kàttan bi, am nañu xam-xam bi, mën a continuer jariñ seen réew. Ñu copte leen, dugal leen ci sans considération politique. Loolu mooy jëme réew kanam. Kon tey bi ma ñëwee fii, gis ngeen ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Monsieur Kanouté est là, xam ngeen ko. Mamadou Ba, il est là, xam ngeen ko, Tamba la dëkk.
Mu nekkoon tête de liste bu coalition Bokk Gis-Gis Liggéey, Pape Diop ca Tambacounda. Ñu des ak élection wote palag député Sénégal yi nuy waajal. Fàttali ni 31 ci weer wi lay doon, incha Allah. Notto Gouye Diama, département bu Tivaouane, responsable ak militant yi Benno Bokk Yaakaar yi addu foofee. Ñoom nag danoo mer ba fut, ndax de nu gis ne daal danoo daal di teg seen bopp kenn koo xamante ni ab wàlliyaan la, bokkul woon fa ñoom, di transhumant. Ba ci topp mooy moyen di kon xaalis ak lépp lu jëm ci campagne bi mu ngi ci yoxoom ak i jegeñaaleem. Am na ci sax ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi tëkku kilifteef la Benno Bokk Yaakaar ngir wat sanction yeneen. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Ki yor kàddu waa Benno Bokk Yaakaar nekk fii ci Notto Gouye Diama biral ne dafa am lu leen metti lool, ndaxte dañoo jox koo xamante ne nee nañ transhumant la, nekkoon ci benn parti, gagné élection yi fii ci Notto Gouye Diama, ñu jox ko mu nekk mandataire Benno Bokk Yaakaar, tey laaju ñu ci xalaatu kenn. Modou Fall Ndiaye moo yor seen kàddu.
Ndax Macky Sall yëgul li xew fii? Ndax ñi ko nekkalan fii ci commune bu Notto Gouye Diama depuis 2009, ànd ak moom ba mu nekkagul président, di jóg ko daanu, di xeex ba mu dégg président, ñooñu tey ñoo taxaw ngir wax loo xamante ni bii naqari na leen ci commune bi, waaye naqari ba ci département bu Tivaouane yëpp. Élection yaa ngi ñëw, ñu toog di déglu pour heure bi campagne war a ñëw, ñu jëkk ba yàgg ñu ni campagne bi kat jox nañu koo xamante ni bii bërki démboo Njaay la toogoon fii di saaga waa APR, di saaga waa Macky Sall. Ñu ni jox nañ ko moyen yi, jox nañ ko résultat yi, moom moo jiite commune bi pour campagne Benno Bokk Yaakaar ci commune Notto Gouye Diama.
Dañ leen cee beddi.
Ñu beddi nu ci, yëgunu ci. Doon bukki bu lamboo deri bëy. Taxaw fii ñu ne la yow kat yaay jiite, te ñi ma woo taxaw fenn fi nga awoon di campagne ni maa ngi campagnal Benno Bokk Yaakaar. Kooku nag bu naree suul Benno Bokk Yaakaar fii, kooku duñ ko seetaan.
Waa Benno Bokk Yaakaar gis ni koppar yi nga xamante ni moom sax lañ leen jagleel ci wàllu campagne bi, ñoom de gisuñu ci dara. Te it nee nañ bu ñu sàgganul daañu bank seen loxo, duñu ànd ak moom wote Benno Bokk Yaakaar.
Élection yi ñëw nag, su fekkente ne changement amul noonu, li nga xamante ne moom la ni dañuy maandu ci élection yi.
Ay bés ñoom ñoo des ci élection tànneefu député yi, waaye nag fii ci Notto Gouye Diama juyoo bu metti am na fi ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ñoom sax ñu ngi ciy sàkku président Macky Sall mu àddu ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu waxtaane wàllu yoon ak tribunal grande instance ab Diourbel bu fas yéene ubbi ñaareelu session chambre criminelle am. 10 ci ay mbir yu ñu fa war a atte, li ko dalee 19 ci weer wi di sulet ba 22 ba tey ci weer wenn wi. Jàpp leen ni kon bokk na fa mbir yu nuy atte lu jëm ci wàllug defi ñaawteef ci lëngoo, wàllum càcc ak jur, yàmba ak yeneen. Diourbel, Alimatu Sarr.
Ñaareelu session bu chambre criminelle bu tribunal de grande instance bu Njaaréem, lu toll ci 10 mbir ñu war koo saytu, di ci topp 21 doomi aadama. Yi la audience nar a tàmbali le 19 bi, war a jeex le 22 juillet 2022 ci ay crime yu wuute. Ñu mën ci jàpp rek association de malfaiteurs, vol en réunion, jëm ci wàllum bétail ak port d'arme, usage de véhicule, naka noonu ay menaces ak yore ngànnaay yu ñu amal ci guddi, boole ci instruction. Lu jëm ci wàllum vol de bétail, juróomi mbir yi ci war a xool mu ngi laal rek 13 doomi aadama. Ñaari mbir itam yu laal juróomi doomi aadama daañu ko andi fii ci baax bi. Tribunal dina ko àtte ci ay crime yu mel ni association de malfaiteurs, naka noonu trafic international de drogue ak association de malfaiteurs ak trafic de drogue, waaye itam yore li di chanvre indien. Mu des ñetti mbir yu ci mel ni détournement de mineur, coups et blessures bu ñu teg ci ab gone bu ay atam yeggul 15. Ci jeexital ga ñu ciy wax wàllum viol, pédophilie ak détournement de mineur bu àndut ak ñaawteef. Ci ak fàttali, session bu njëkk bu audience yu chambre criminelle bu Diourbel daal dinañ ko amaloon 28 mars bi ñu génn. Juróom ñaari mbir lañ ko doon xool, mu laale rek 10 doomi aadama. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Ñu jàll wutali diwaan gu tedd ga Touba Mbacké ak gox bi di Madiana. Askan wa sant borom bi bu baax ndax ndox mi nga xamante léegi jote na fa ñoom ci ndimbalal mbootaay gi di ànd taxawu Madiana. Li des rek mooy ñàkkum kaaraange fa ñoom ak environnement bi ki jafe-jafeem. Reportage Pape Balla Gueye.
Rotaani ak yu ni mel doon na loo xamante ne daanaka askan wa yeewoo ca Madiana dootuñu ko defati. Gannaaw taxawaayu association ànd taxawu Madiana, lu tollook 3 kilomètre ci ay tiwo yokk nañ ko ci réseau bi, suñu sukkandikoo ci Balla Gaye mi nga xam ne moom moo nekk njiital association ànd taxawu Madiana.
Da di nag am mbir 100 % moom yombut, waaye jàpp naa ni bu fekkoon tey dañ ko doon xayma, mën nañoo wax ni am nañ 80 %, te yaakaar naa lii ñu ciy defaat mën na dem ba méngoo ak li nga xam ne moom lañ fi defoon wala mu ëpp ko. Kon day mel ni kon su ma ko sañee wax, damay wax ni kon bu lii eggee ak jàmm, Yàlla mën na noo dimbali ndox moom ñu am ko 100 %.
Ngir bañ a amal ay yàqu-yàqu ci réseau bi, tax nañu daal di lëkkaloo ak Maawu Raxmati ba nga xamante ne bépp liggéey mujj naa yomb, suñu sukkandikoo ci njiital association bile.
Ñoonu gën a miin réseau bi, am na sax orientation yoo xam ni ñoom ñoonu ko ciy defal, ndax feeñ na ci liggéey bi rek. 315 bi nga xam ni moo jógee biir dëkk bi, leru tëli njuga bi, ñëw ba ci côté jannatu bi, biñ ci bëggee raccordé rek, dañoo xamal ni 315 boobu kat feesul ak ndox, te bu ngeen yoree seen xaalis, bu ngeen koy def, war ngeen koo def foo xam ne bu ngeen ko defee ba pare war ngeen am résultat.
Ànd taxawu Madiana am mbëbët yu bari, bokk ci fexe daal di suqali quartier bi nga xamante ne lépp dañu ko war a defar. Ñoom nag fas yéene nañoo taxaw bu baax a baax ci lépp lu jëm ci wàllum kaaraange, waaye itam yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne askan wi moom la ñuy jànkoonteel.
Madiana li mu laaj bari na.
Amul sécurité, Madiyana taq na, Madiyana amut ay làmp, wàllum paj meeg yooyu ko ci ne gis na sooxe na ak yu bëree bëri.
Madiana 5, Madiana 6, yeneen ci ay quartiers yoo xamante ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a xëccal ndox. Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi nag ñu ngi gas ak yu ni mel ngir yeggali raccordement yu mujj yi lee. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Xibaar yi bokk na ca coppite ci bopp kër gi di DIRPA, direction information ak relation publique bu armée Sénégal, yore kon wàllu lépp luy xibaar ak jokkoo ak askan wi ñeel l'armée bi di waa DIRPA. Colonel Moussa Coulibaly moo ko jiite léegi. Moom colonel Moussa Coulibaly, ñu ngi ko tàggate ci l'école militaire bi nga xamante ni mooy Saint-Cyr, di école spéciale, amee lijaasa it ci CESTI, daara ji ñuy tàggate journaliste fii ci Ndakaaru, bokk ci 35eelu promotion. Mu ngi wuutu ci boppu DIRPA colonel Alexis Grégoire Vasse.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Nu dooree ak kaddu yi baw ko ci njiital kuréel gi njaboot taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram démb ci ndaje gu noonu dox diggante ma taskatu xabaar yi, mu doon joxe ay xabaar jëm si nu ñuy waajalee Coupe du monde bi ak nees def ba teew ca ndaje moom ca Qatar. Ci la pëtaxlu yëkkati kàddu sàkku ci njiitu réew mi ak kilifa yi réew mi ñu dimbali footballu local bi, mooy football bi ñuy football fii ci réew mi. Ablaye Thiam jàpp na ni am na ci ay pexe yenn yu mën a teg ngir football bi gën a suqaliku, te loolu mi ngi jaar ci indi ay koom yu takko takko ci loolu le. Kaddu mi Soda Thiam moo ko tatan.
Li ma bëgg a xamal nit ñi que ne football local dafa bari lu tax muy soox. Am na ñoo xam ne dañuy réfléchir di naan équipe nationale bi dañu war a jël ay footballeur yuy football équipe locale, mais man gisee wu ma ko noonu. D'abord parce que équipe nationale, balaa nga fay egg day fekk déjà yow xarañ nga. Fierté beneen bi ñu mun a am, 80 % tey jii boo xoolee ci ossature équipe nationale lépp fii lañ leen tàggate, mooy maanaam ci centre formation yi lañ jógee. Donc loolu waruñu ko fàtte. Deuxième aspect bi, dama ne football aussi mu nekk pour football local bi dox bu baax, il faut que mu am ñetti yëf. Premièrement, il faut que mu am télévision. Fii nag football bi moom mooy fay télé yi pour fekk télévision filmé dans les normes. Télé bi moom moo war a fay football bi xaalis bu takku. Deuxième chose, il faut que mu am sponsor. Troisièmement, il faut que mu am ticketing, mooy billetterie, mooy ñii di jënd billet pour dugg ci stade ba stade bi fees dell. Quatrième aspect bi mooy wàllum collectivité locale. Fii nag bu ñuy wax collectivité locale, par exemple boo xoolee bu baax, benn collectivité locale moo fi jaral tuddee collectivité locale au sens propre du mot, muy mairie de Ndakaaru. Man sama mairie de Matam amul di yëkkati 50 millions pour jox ko un club de Matam, amul sax moyen yooyu. Su fekkente ne collectivité locale yi amuñu seen moyen, xalaatuñu joxe lu dul ay seen subvention yoo xam ne 100 000 la, 200 000, 300 000. Te wax dëgg Yàlla koy wax football doo ko wax ay 100 000 francs wala 200 000 wala 300 000 wala 400 000. Yooyu dafa nekk ay gàllankoor yoo xam ne il faut que ñu taxaw ci réfléchir bu baax, xool sponsors yi wala société nationale yi fi nekk, état bi pousser leen pour ñu contribuer ci développement football local. Ñu def par exemple lu ñuy woowee naming. Beneen aspect bi aussi, pousser société yi pour ñu ñëw jàppale football local. Il faut que ñu trouver des moyens devant permettre club bi mu bañ a sukkandiku ci mécénat seulement. Malheureusement nag li fi fonctionné mécénat la.
Noonu la ñuy doxalee footballu réew mi. Ñu waxtaanee ci Coupe d'Afrique jigéen ñi, gannaaw ci ba nu xamee ni Maroc ak équipe bu Afrique du Sud ñoo di finalu, ndax Maroc ni ñoom dañoo daal di daan Nigéria, ñi di waa Afrique Sud génnee Zambie. Ca Coupe d'Afrique boobu nag, Sénégal itam jotes na ca yóbbu ay xaleem. Am na ca kenn ci koo xam ni daal Youssouf Bodian di ndawal RFM bi moom ca Maroc, moom daf ko daal di seppi ci yëf yi, ndax Ndeye Maysa Thiaw lay wuyo. Moom nag dafa di kuy football ci yëf yi ba noppi, nekk itam professeur d'éducation physique, nekk itam ko xam ne borom kër la, waaye daal wañu ne njàmbaar bu mat ci yëf yi. Youssouf Bodian dañu xamle ak moom.
Taxawaayam amoon na solo lool ci match bi, waaye tamit ci série de tirs au but suñu diggante ak Tunisie. Gardien bi di Ndeye Maysa Diaw moo ne sax mu ngi dooree ci but yu handball fële ca lycée Ahmed Fall bu Saint-Louis, waaye ca mujjantal ga mu daal di tànn football, mu jàpp ni du góor rek moo ko war a def.
Jigéen football taxut a nekk góor, parce que tamit am na suñu rax yu bëgg football. Léegi ñun bu ñu amee loo xamante ni moom la ñu wane, kon seen parents yi ñoom duñ leen bàyyi pour ñu ñëw di football, mais nañu xam ne daal football taxut a nekk góor daal.
26 at la am, gardienu gaynde yi, professeur éducation physique la ca Kébémer, di tamit soxna bu am borom kër.
Dëgg la, début bi metti woon na trop, parce que Sénégal moom yaa ma gën a xam, jigéen buy def sport moom da lay jàppee comme ay garçon manqué ak yooyu noonu. Mais ñuy sant Yàlla di bi suñu waajur yi jàppale ak sama jëkkër tamit jàppale ma si, moom moo may poussé lu bare, maa ngi koy saluer de passage.
Ni ki Ndeye Maysa Diaw, xar kanam football jigéen ñi mu ngi soppeeku ci Sénégal, te loolu war naa soññ Waajur yi nga xamante ni bëgguñu bàyyi seen doom ñu dem jouer football, te loolu war naa soññ waajur yi bëggul bàyyi seen doom ñu dem football yi, ci gis-gisu sélectionneur bi di Mame Moussa Cissé.
Football bi yàqulu leen dara si doon jigéen bi nga xam ni doon nañ te ñi ngi si tedd di teddal seeni waajur. Tey jii nii da ngay gis xale yi waxtu julli du leen raw, ñi dem église dañuy dem église. Tey jii nii lépp lu nu am, da ngay gis li ñu lay njëkk wax: yónneel ñu lii suñuy waajur pour que ñu régler lii. Tey lu ñu bëri ñoom ñoo régler seen problème mu tabaski kër. Donc ñii ñun war a jàppale nañu, ñun war a gën a considérer tey jii xam ni football ak basket ak handball ak leneen ñoo bokk.
Ginnaaw seen taxawaay bu am solo ci CAN bi, gaynde yu Sénégal altine ci guddi la ñuy bàyyeekoo ci Maroc ngir ñibbi ci Ndakaaru. Youssouf Bodian, Casablanca, RFM.
Nu jeexal ak wàllu handball bi. Égypte jëlaat na championnat d'Afrique bi, door na ci final bi démb équipe bu Cap-Vert 37-25 le match bi mujjee. AGSN.
Jërëjëf Malal.
Bëgg naa ci weer bi di ñu dugg ni weeru août bi, le premier, dinaa la envoyé benn lettre demande de mise à pied pour 15 fan.
Amati nga xar mat.
Wallaay wax nga dëgg.
Malal Junior Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Final ñetteeli édition Oscar des talents daañu ko amal samedi ji ñu dëgmal. Lu jege 60 ci ay ndaw yu jógee ci 14 diwaanu Sénégal ñoom la ñuy xaar ci kaw scène bi ca Grand Théâtre bu Ndakaar. Ñu war fa amal ay performance jëm ci wàllu pecc mi, woy, hip hop, théâtre ak yeneen. Morba bokkoon ci groupe Pirate de Dieuppeul mooy promoteur bi lay xew-xew.
Luy particularité ren bi nag mooy chanteurs yi ak rappeurs yi dañuy way ci musique Youssou Ndour bi nga xam ne moom la doon way, muy musique set, pour rendre ko hommage tamit, parce que Youssou Ndour ko jar a rendre hommage la, te xale chanteur bu ne bëgg nga mel ni Youssou Ndour. Di profiter di ci remercier wàlla ministère de la culture bu baax, ndax accompagner nañ projet bi du début à la fin. Objectif bi nag mooy dajale ndawu Sénégal yi, ñu daje Grand Théâtre, au-delà de jogante bi, mais ñu waxtaan, sottantey xalaat ci wàllum set setal ak cadre de vie, ba nga xam ne après ñoom suñu delloo seen ay région dañuy doon ay vecteurs ñu am solo pour waxtaan nan la ñu war a sàmmee seen i environnement, nan la ñu war a fexee ba nga moom set, ba nga xam ne fépp fu ñu mënti dem rek Sénégal day doon Sénégal, un Sénégal propre.
Talaata ji délégation générale bu FESPACO mooy amal jano ak taskatu xibaar yi, loolee ngir waxtaane waktaayu FESPACO 2023 mi nga xamante ne jàpp nañ ko 25 ci weeru février jàpp 4 fan ci weeru mars atum 2023. Jano bi ak taskatu xibaar yi dina doon bu 10 heures jotee ci benn hôtel ca Ouaga. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fitna ji ñu doon ragal mu am ca campagne bi am na. Ubbi L'Observateur, dellu si na ak ñun ci jàppante yi am démb ca Kaolack ci diggante militant yu Benno Bokk Yaakaar yi ak yu Yewwi Askan yi, ba am ñu ci jële ay gaañu-gaañu. Te lu ko jiitu, yéenekaay bi nee nañu gis nañu keroog ca Kees ay xeexo yu fa amoon, ba fa la ñu caxat-caxate watab maire bu Kees bi di docteur Babacar Diop. Ca Kañandungu ga ca Jaarome moom, journal bi nee nañu fa la ray bi téene ne fa la ñu déggee responsable APR bu gàddu ak fetalam soqi ko ci kawi nit ba gànce ñaari jeune. Fii ci Ndakaaru, ca diwaanu Géejawaay, fa la fitnay campagne bi doore keroog, ba fa waa kër Ahmed Aïdara yi doon xeexoo ak ñooñi Racine Talla yi. L'Observateur dolli ñu ci ne fitna ji ci campagne bi yamu rekk ci ay kurpañ ak i xeer, wax ju ñaaw jekk, yàqantey der yekk, weerante yi, lépp ci am. Le mandat yi ci xëtamu njëkk: fitna rax na ci campagne bi, xeexoo yaa ngi ne kuru ci diggante coalition yi, violence bi mel ni tulleeg màlle ci géopolitique bi. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ci La Tribune, ci Direct News ak ci journal L'Info, 10 ponk yi mu jàpp na yooyu rek war naa tax waa Sénégal bañ a wooteel Benno Bokk Yaakaar, moom la fa xëy di leeral. Direct News nañu moom Bougane Gueye Dany dem na bay xamle ne wooteel Benno Bokk Yaakaar mooy def Macky Sall buum ak bummi ci réew mi. El Hadji Biram Ñing, responsable Benno Bokk Yaakaar ca Yoff, ne ñu ci Libération: cin bu naree neex bu baxee ci lay xeeñ. Liggéey di réalisation yu rëy yi président de la République Macky Sall def ci réew mi rek war naa tax ñu jox ko majorité ci Assemblée nationale. Libération nañu moom Biram Ñing mi nga xam ne ci élection locale yi weesu dafa demaloon boppam, ci législatif yi nag waa Benno Bokk Yaakaar la àndal, joxante loxo ak Abdoulaye Diouf Sarr. Biram Ñing nañu lu ko nekk demaloon sa bopp ci élection locale yi bokk na ci li ñu yàqaloon, waaye gile yoon nag dañoo fas yéene joxante loxo, àndandoo ngir liggéeyal président Macky Sall, te bii pas décidé nañu boole suñ doole ngir Macky.
Sall am majorité ci Assemblée nationale, ndax xam nañu ne mooy njariñu Yoff, mooy njariñu réew mi. Réew mi ak li fi am ci wàllu liggéey, rapport bi ñu def mu di rapport annuel des statistiques du travail, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko. Bokk ci ñoom Soleil national mi ñu xamal ne rapport bi nee na ci 2021 gi enregistré nañu ci réew mi lu mat 1320 déclarations accident de travail ak maladie professionnelle, 69 866 contrats yu ñu enregistré, 2918 établissements yu ñu contrôlé ak 656 cas de conflit yu dem ba yegg tribunal. La Sénégal nañu waaye junni doomi aadama ak 140 ñàkk nañu seenub liggéey ci 2021 gi. Lu ëpp 200 entreprise yi tëj nañu ci réew mi ci 2021 gi. Walf Quotidien ne ko ci xëtamu njëkk, entreprise yi tëj ci réew mi ci 2021 gi ñoo ngi toll exactement ci 200 entreprise ak 16. Les Échos dolli ñu ci ne jot nañoo créé ci 2021 gi 8211 emplois. Ci jamono jooje lu mat 1146 doomu aadama ñàkk nañu seen liggéey. Ki ñàkk bakkanam bu yàggul ci anam yu leeragul di François Mancabou, journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne autopsie nañu ab néewam ba ñoo ngi seen résultat yi, waaye ba ñuy def autopsie ba ay mbokkam yëguñu ko woon. Moo tax avocat yi famille bi ñoo ngi ñaawlu ak jébaane ni procureur bi bëggee patam patame yëf yi. Nee nañu te dàqu ñu topp ci yoon médecin bi def autopsie bi te nekk ci hôpital principal. L'Observateur nañu moom François Mancabou nee nañu ci kanamu médecin bu indépendant ca la ñu amale autopsie bi, waaye ak lu ci mënti xew, famille bi nee nañu bu résultat yi génnee ca la ca nekk dalul seenum xel, danañu def contre expertise. Kenn ci avocat yi famille bi di maître Amadou Diallo ni ci xët mu njëkk enquête dina kay bi ñuy def autopsie bi, médecin bi nga xam ne moom la famille bi tànnoon fekkewu ko woon. Ñu fekkaat ko ba tey ci xët mu njëkk Source A, moom maître Amadou Diallo muy wax ne yëg nañu ne autopsie bi def nañu ko depuis dimanche. Suñu problème nag moo di ba ñu koy def waxuñu ko kenn ci ñun avocat yi, waxuñu ko it kenn ku bokk ci famille bi. Ñu ne déet na waay, ñu déplacé néew François Mancabou yóbbu ko hôpital bu Grand Yoff te waxuñu kenn dara. Démb ci altine ji la ko mbokk yi soog a yëg. Ñu xëy yëgee ci xët mu njëkk Le Quotidien ne conseil restreint bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jël na dogalub dakkër cours ci université ba. Université beneen mu di université Gaston Berger bu Ndar, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw ba fa étudiants yi demee woon keroog songi restaurant ba, caxat-caxate ko, yàqate ko, kilifa université ba tëj nañu campus social ba.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Meruk personnel di liggéeykat yi nga xamante ne ay civil lañ ca ne ci hôpital principal am Ndakaaru. Yooyu agent la ñu bëgg mooy direction bi daal di wàccoog accord yéen signé woon seen digg ak ñoom. Bokk na ca luy gënal prime intéressement bi. Dinañ amal toogaanu ñaxtu tey ci suba ñu ne ci kanamu hôpital bi di principal. Ànd gësamit na ko noonu di wéyal xeex bi, ndax dañoo gis ne la ñu signé woon ay accord ak nguur gi daa jëfewul lépp, rawatina wàllu lii di payoor yi. 27 juillet daanu amal ab dox ca diwaanu Thiès. Ñu ngi it ba tey ci weti liggéeykat yi hôpital principal, hôpital Le Dantec, ngir wéyal xeex bi. Ñaari coalition yi di Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ñoom daanaka ne ñaari ñebbe ci cin, ñoom rek la ñuy dégg ci xeexoo yi ci campagne électorale bi, ba ci ay blessé di ay ñu amee gaañu ginnaaw Ndakaaru, ginnaaw Ndar, démb ca mujj ca Kaolack booy tolloog Medina Baye, foofee ay xeexoo ba ci ay blessé. Changement di coppite ci boppu kër gi di DIRPA, direction bi yore lépp luy xibaar ak jokkoo ak askan wi ñeel armée Sénégal. Am na njiit lu bees, colonel Moussa Coulibaly lay wuyu, daal di fa wuutu ki nga xamante ni mooy colonel Alexis Grégoire Vaz. Ñu fàttali ne colonel Coulibaly mu ngi tàggatoo ca Saint-Cyr ca Tugal, waaye it amee dijaasa ci sës si fi ñuy tàggate journaliste yi fii ci Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Ci technique bi Lamine Sow ci newoon, Haja San ci micro bi, digital geeg Soxna Yacine. Ci kanam tuuti pencu ndaw réew mi, Assemblée nationale, waaye campagne beeg fitna gi, surtout violence yi ñu ci gis, daañu ci ànd ak religieux yi di abbé Alphonse Biram Ndour, curé paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff, ak imam Mactar Ndiaye, chargé de communication association imam Oulema yu Sénégal. Ñu yenn.